Aca match ba daw na. Deuxième mi-temps ba mu nga noona. Diggante Diamaguène ak Tundu Jandeer. Waa Kër Mbir ñi ñu nga ca biir ma 1-0 pour Diamaguène ba léegi. Ku dugal ñu ngay doxal bal ba kuy tuus. Abou Ndiass numéro 2 kum jox Mara, ñu naan ko doomu Diamaguène ku mbëkk. Attention, jël bal bi Mbay Xada ku mu jox doomu Diamaguène ama tiir bal ba la def passe doomu Diamaguène tourné na kum passe Mbay Xada la passe mbëkkal bal bi. Waaw, ñu ngi noonu. Tony moo marqué, Tony moo téye bal bi, Tony Junior. Tony dem na, Tony dem na, dem na, tàggal na bal ba tuus tuus. Abou Ndiassé joxe bal bi, latéral bi lay dem. Aca passe kum passe tu Simet. Simet kay ku marqué. Aca waaw, ñu ngay doxal def changement. Laurent Ndiago mooy ñëw noonu kuy jël place am. Changement pour Laurent Ndiago kuy jël place am.
Lañ war a génne. Ah, baax na. Laurent, ñëwal, ñëwal, da nga am combat, ñëwal.
Waaw. Aca Laurent génn na. Laurent léegi kaay reporter lamb ji, kaay reporter match bi, kaay toog ñu reporter match bi. Yaa reporter match bi léegi, aca waxal.
Noonu la demee. Liss jëlal sa temps oh.
Liss jël sa temps fii.
Ah. Tony Junior, Tony Junior.
Passe na.
Passe na jour bu dof bi way yaay.
Jour bu dof bi amu fi. Waxal ci diw sori.
Doomu jàmm gën.
Doomu jàmm gën.
Mbëkk na pour Liss, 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 Liss way yaay rey na ko, moo ko daax football. Encore gaañ, gënal daw. Gënal daw tey nga dee. Liss. Oh. Man damaa far ba mu ëpp. Damaa far ba mu ëpp.
Da ngaa far ba mu ëpp.
Billaahi.
Doo tee ngay waxaale.
Ñii dañuy dee rek.
Ñii dañuy
Dañuy dee.
Laay Pythagore kum paas. Garo gar ray na la. Day dem. Sadio 50 kum paas.
Jamus.
Oh, Jamus. Ay Jamus. Ay Jamus. Jamus mooy toujours ah.
Non, Jamus daa mën lu muy def.
Jamus xanaa doon football.
Jamus sama football la.
Yow dégg naa, yow dégg ngeen waa Guédiawaye ñëpp nee nañ ñu ngi waxtaane Darseke bi nga doon wax.
Darkase.
Équipe boobu moo dóor démb 3.
Darkase ah.
Booy moom la nii naan ñun Darseke laay football li nga wax noonu. Instant yi mooy sa
Sama équipe la. Darkase laay joué.
Ñoo dóor ba dem 3 pousse leen may ñu lool ñu seetaan ko. Xool ndax ñu mën a wax.
Samay dàll.
Doo sumi da.
Ah, yii daa tàng de. Amaala yi.
Ndeysaan. Sunjata daa mel daa génn. Sos moo téye bal bi sos, attention sos. Sos kum paas noonu Laurent ku téye bal bi nii.
Ke Océan.
Mara. Jibi Océan doomu jàmm gën def na paas. Ah.
Ay mbay waay mbay daw rek la ak amul daw.
Eh dam ngay.
Kooku mooy Ahmed Thomas. Mbëkk doomu jàmm gën.
Eh. Indil ma sac bi ma xool.
Aca Sa Thiès 50. Aca ku doxal. Laurent yaay tey nu yaa ci lamb ci football. Non Jamus rek. Ku génn Sunjata moo génn.
Waaw, ñun après kan lañu am gaaw ñu teel ko yóbbaat sëriñ.
Nga ne. yow gagné go.
Après kan Gagné go.
1-0.
Billaay.
Yow ñu ngi dox sa kaw nga ne yaa gagné.
Ñii ba ñuy dem séeri ñoo leen di gagné.
Waaw, li ngay wax.
Mun nañ dem ndax séeri. Séeri jombul kenn. Ñoo mu ne ñun daal la suñu xel gën a daal ndax ñoo mu ne.
Yow mu ne Waaw, mais tam ñu ngi dox seen kaw de.
Ah moom.
Te ñu ngi def changement yu baax ñoom.
Waaw, fekk nag joueur bu mag bi moo toog quoi.
Daa toog instant bi te instant néew ci terrain bi. Liss, mais Liss daa mën football.
Liss football bu si man yëpp a ngi si Liss.
La ilaha illallah.
Lu garaaw laa lay wax ni, yoonu football laa lay wax ni.
Non, ah, Liss de mën na moom.
Billaay.
Liss moom ak mën a wane na ko.
Football, ah, gisoo man lu ma doon wane.
Waaw, sànq moom gis naa ko tulli bal.
Comme yi man damay football.
Billaay. Amoo licence doo see de.
Ba may am licence boobu bëree ko.
Waaw, mais Tapel licence yu bees.
licence yu bees yi. Boobu licence am kii la woon, nu mu tudd sax?
Non, day see.
Laurent. École Sicap Mbao Diamaguène maa ko sos.
Man ginnaaw raay laa newoon.
Yow de woon fenn.
Barki Allah ji Fallu, Père Assane moo ma yoroon. Laajteel Meng Mboor.
Kon yow da ngaa teel a dugg ci làmb.
Non, maanaam Waa, yaa ngi gis doo.
naan borom téere loxo bi. Borom téere loxo bi. Ñu bëri fàtte fàtte.
Gis nga bu ma la Ku ne di wax.
borom téere loxo bi. Koo naan jox leen borom téere loxo bi.
Koo dégg mbikoro mu naa jox leen Laurent, yow yaakaaroon booy bi daa nooy.
Waaye léegi
booy bi daa dëgër, booy bàyyi na leen fi.
Non, dañ koo bàyyi sax, ñoo bàyyi.
Booy bee leen fi bàyyi.
Ñoo leen fi bàyyi.
Waaw.
Mais ba léegi bàyyi noo.
Daa ñëw jël ñu ko mag daan leen.
Am ay combat yu ndaw.
Bar sëñ Bamba.
Jël seen i victoire. Daan leen par jël seen i victoire.
Maa ngi si ma xool. 26 combat, 26.
Mais dafa am ko daa am ku ma laaj. Ne ma mbër mi boo jëlee victoire am nga war a jëlee ay défaite am.
Non, ay défaite kay. Buñ mas ni loon laa jël ay défaite am.
Non, gars yi dañ ma koy laaj chaque jour ne ma Laurent nee na moo jël victoire yi, mais pourquoi?
Rek laa jël, du ma jël. Xam nga lu tax? Su may compter victoire yi mu am rek laay kii quoi.
Boo daan boo jëlee victoire am daal war ngaa mën a jël ay défaite
Bu ma daanoo. Ah. Boobaa laay wax loolu te man yi ist naa daan. Mbër bu Yàlla samp laa de. Bar sëñ Bamba. Billaahi. Zoke bay wax ak yow de.
Sooke bi waaw.
Ah, Etienne bi.
MMA bi nag du yomb de. Maxi baa ngay daw, Ahmed moo jot bal bi moom, kum paas sos la paas sos amoo tiir téye def fan paas ci kan? Mbay Xada, Mbay Xada doole sos sos ku muy jox Ahmed lay jox wala def na long passe Liss Ndiago mbëkk mbëkk ah Sa Thiès 50, Sa Thiès 50 téye na bal bi, kum paas doomu jàmm gën day dóor. Maxi baa ngay daw ndànk ndànk, sos a ngi noonu, soq a ngi noonu, mu ngi taxaw seetaan si moom tamit. Waaw, chaque jour mooy ñëw ñëw 2000 lay fubal. Ndeysaan. Ku sonn noonu?
Mutu.
Mais Fodou da ngaa génn.
Foo ba mu génnee ak a yàgg.
Ak
Foo ba mu génnee yàgg.
Fodou lu tax mu génn?
Du ma la nëbb.
Lu tax nga génn?
Xam nga ñun ay grand joueur la sa waay andi tey. Waaw, tey nga boo gisee classement bi teg nga xam ne dara yombul tey. Waaw, ma teel a joxe li may joxe, xam nga may gaañ football.
Mais gis nañ léegi nga fool ci milieu terrain bi.
Non, man joueur laa woon.
Li ngay organiser lépp.
Wallaay joueur laa woon. Man li ma metti nag bool bool teel toog. Waroon nañ waaw loolu moom. Non, mais dañoo waroon dem ba ci kanam tuuti.
Mais reporter yi nag.
Ah, rapporteur yi moom war nañ gaaw toog suñu kii kan mooy rapporter.
Initiative bi Malick Ngom def.
Malick moom wax dëgg Yàlla Malick moom parce que ni tey fii ay adversaire lañ, ay combat yi neex la ñuy bëre, ku ci daje sa morom ci làmb da nga yaakaar ne dañuy bëgg a lekkante, mais lii day tax xol yi gën a suurewu, ñu xam ne sport day boole quoi.
Xam nga li ma gën a jaax, gis naa ki nga mujj a bëreel sax ngeen gisante fee nuyu sax.
Non, làmb la parce que ñëpp gis nañ ni fa demee, maam ko métti la mu bëre, ma duma ko daan ko, ñu xañ ma teewul tey bi ñu dajee fii tamit ay sportif la ñuy def rek, parce que tey même bu ma arbitre xañee ñëpp xam na ne maa ko daan. Waaw, te loolu rek mooy sport quoi, c'est la loi des sports, du sama noonu parce que tey ji ba ma bëree ba ma jëlee am na lu yóbbu gaale romb na ay géer ñu may ko xaalis, man tamit naka noonu quoi. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm rek ñu am ay combat yu baax.
Aja Fodou.
Di ñaan borom MMA bi nag.
MMA bi waaw, loolu mënut a ñàkk.
MMA bi.
MMA bi.
Fii la nit ku ñuul, bu njëkk tubaab moo daan niwal doole nit ku ñuul.
maa ngi
Fii lay tàmbalee nag. Nit ku ñuul di niwal doole tubaab.
La 15. Tey laay fayu.
Lu ñu defoon maam
Fayu luñ defoon maam ñi.
Danañ ko fayu incha Allah. Laurent ngay door tubaab. Laurent Sénégalais ba ma ngay door tubaab ba. Laa ilaaha illallaah.
Nga fàttali ko gore.
Te bu njëkk gaa yi danaan boot.
Ba ñuy naxee seetu.
Ah, seetu.
Tey ñu dee de waaw.
Léegi boot amatul.
Boot amatul.
Laurent dina loolu yëpp mbuumu njaamee gi lay dagg.
Mu jaam gi day dagg.
Képp kii Mara doon sénégalais nang si jàpp.
Waaw, ñëpp a ci war a jàpp.
Képp ku jàpp ne sa maama nga jaar na gore rek.
Ah.
Jàpp ci.
Da tey nga dee de sa léppay futu. Bilaahi.
Léppay futu.
Lépp man kay.
Imame bi ñu ñaanalal Laurent ku dóor coup franc bi noonu Liss moo teg coup franc mook sos ñoo taxaw, coup franc bàyyi noonu taxaw ñu teg ko. Teg coup franc dóor kuy dóor, attention Liss, Liss dóor bal bi, ah dafa kawe, dafa kawe Liss, loolu boo tegee ñetti camp du dugg.
Waaw, deuxième match yi kañ la?
Deuxième match yi, ah ñu ngi ci bëri match ba leen suba am match am na.
Suba Parcelles war moo war a football.
Deuxième match yi dina ma
Ak waa Grand Dakar. Ah, loolu ñu jaaxal.
Ah, bu Surprise la de.
war a fekk nga dem. Ah.
Bu ma fekkee surprise la de.
Mais Yàlla baax na, demal gagné rek yow. Ñun nañ toog seetaan, gis nga naan Laurent ngay dóor tubaab ba rek.
Waaw, dinañ xam ne ñun kenn dootuñu naxeex seetu.
Billaay. Garo Garo, attention Garo. Garo passe na kum passe. Attention. Oh oh oh. Tulli na bal bi.
Du maye dara.
Day tulli ah. Du maye dara. Football gagné. Ku dugal la ñuy laaj, laaj ñu ku dàq football. Waa jàmm gën ñoo gagné gu ndax ñoo dugal. Xaw ma noonu lay mujjee wala.
Sama jàllaabe.
Soo paree di nga jaar fii waa Jandeer dañ fay taxawal ay combat.
Fan?
Arène nationale Pambeng leen ma wax leen ko.
Man de daa am ku ma àndal moom. D'accord, waaw. Attention. Oh oh oh, dugg. Oh Mara. Mara lii da nga koy dugal.
Waaw.
Sa Thiès 50. Ndeysaan. Ah waay.
Bi kay léegi mu jeex.
Ñoxor ñoxor.
Génn leen yéen. Waa ñoxore. Waa jàmm gën génn leen. Ñoxor génn leen.
Kuy dugg.
Xoola përga tat bi.
Ah.
Përga comme jeeg. Moo anta jëlal përga ginnaaw gi. Moo ngi ginnaaw gi ginnaaw gi.
Ndeysaan bër gaa ngi noonu nga ne. Ndeysaan kii mooy bërga moo war a dugg noonu.
Comme jeeg. Kii fu mu yeewoo.
Ah.
Fu mu yeewoo yenn jigéen ñi mer de. Mën na kilo, mën na liibar.
Moom mooy bërga. Ndeysaan la Laurent reporté instant bi.
Mais noo leen mujjee seen match bi démb?
Dañoo doon.
Laurent.
Mbër bi.
Tey suñu équipe bi tey góorgóorlu nañ de.
Waaw, dañoo teel a dugal nag.
Teel a dugal moo ñu noppal, mais Modou Boy Faye deuxième mi-temps la dugg xanaa.
Mu ngi see rek suba ba tey.
Non, Modou Boy Faye dafa war a ñëw. Lu ñu rey moom ci la bokk.
Waaw, def si dara.
Deuxième gardien bi. Remplaçant gardien.
Bu ndaw bi ah. Waaw.
Tous ballon.
Daa ëpp kay. Ay mbay xada.
La ilaha illallah.
Oh. Tous pour Jandeer ñooy tous noonu doxalal dem Jamus. La ilaha illallah. Coup franc pour waa Jandeer.
Allo. Allo waaw.
Coup franc bi.